Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Ramatulaay, duma sa morom de.
Laaj la benn question.
Waa, lu xew?
Dama jóge ci ay règles.
Waa.
Dama nekkoon ci, dama jóge ci ay règles. Après bi ma paree ci bëset bi, maa ngi tiit sax. Bi ma paree ci bëset bi, ma demoon seet sama copain. Dew ma woon sax pour ñu def dara, juste pour ñu waxtaan et tout, mais affaire yi ëpp ñu doole, ñu sekk dara. Moo tax dama ne woon naa la laaj ba xam sooy doog a jóge ci règle, boo sekkee, est-ce que mën nga ci ëmb?
Da ngeen doon flirter mu ëpp.
Hmm?
Da ngeen doon flirter mu ëpp.
Waaw, dañ doon flirter mu ëpp.
Affaire yi neexoon na wala dafa safoon? Damay laajte rek.
Dafa neexoon, neexoon na de. Looloo tax mu ëpp, mais man kii ma woon sax yooyu noonu.
Wuy ma, loolu mënoo cee ëmb. Su ma juumul, du ma médecin nag, encore une fois, bu ma fi kenn ku ma fi vaar ma noq la ba nga réglé. Du ma médecin, dama ne foogu ma ne boobu sa période de fertilité la, parce que juste ba nga paree say règle la. Boo paree say règle à partir de première, xam nga sa cycle, bu fekkee yow sa règle yi chaque 28 jours lay ñëw wala chaque 28 jours, règle yu régulière nga am wala cycle bu régulier nga am ou pas?
Non, normal loolu nag. Tey mu dem le 16, suba le 27, ginnaaw suba le premier. Noonu lay
Wuy ma, tombe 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 des animaux. Sa cycle régulier wu.
Ay, may westi wala xaw ñaaw.
Non, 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 si bu fekkee sa cycle dafa régulier, chaque 28 jours nga gis sa règle, loolu xamal ne à partir du 14e jour bi la sa nga mën a doon nekk en période de fertilité. Mais yow bu fekkee ne sa cycle dafa irrégulier yii, papa, yow da ngay foroxle.
Kii daanuwul sax sama kaw, mais damay xalaat mu jot a am lu ci toq foofu, mais daanuwul sax sama kaw parce que dama ne ko damay doog jóge si ay
Wuy ma wuy ma fii moom fi mu ne nii sama ñàkk a doon médecin nag, fii laa koy dëggal nag. Wuy ma xarit, ba pare test bi ça dépend loolu kañ la xew?
Loolu kii weekend bi passé si dimanche bi.
Dimanche bële na le.
Waa. Dimanche bi dama pare si Ajuma bi noonu rek.
Ba dimanche bi suba mu def une semaine. Ma ne ko ba dimanche bi suba bi mu def une semaine.
Waaw.
Ah, munuma la ne defal test parce que peut-être boo defee test peut-être dafay teel, je sais pas ba xam test de grossesse yi dañuy teel a détecter grossesse bi ou pas, mais daal je sais pas.
Loolu dama am.
Ah oui, ah wuy ma, ngénte li moom invité leen ma rek, laax laa gëj a lekk billaay.
Ma tuddee la doom ji.
Ak a ñàkk.
Bay ma tuddee la doom ji.
Wuy ma, ragaluma loolu man, doom buñ ma tuddee ma jël, waaye laax gi laa la wax, laax gi moom bu ma ci dara kii, laax gi invité ma rek, laax laa gëj a lekk billaay, ceebu xew, laaxu xew.
Dinaa la yónnee laax bi. Ay may bu si xar mu jéema naan dara lii moom wax duma lu lekk loolu bu amee damay xaru.
Ba pare lu muy wax dara bëgg a ju ko ci de. MMK fi nga may demandé nii mooy fi ma paree live bay waaj a wàcc nga may demandé pour jeu wu ma.
Ah.
Waa dama ne neen leen ma MMK damay wàcc, jeu wu ma, pare naa. Xarit, blague à part, ñaataat nga am?
19 ans, 19 ans la am.
Sa copain bi ñaata temps ngeen génn nii?
Man ak moom ci premier mai bi lañ matal un an.
Xarit, est-ce que laalante gi doo ko arrêté nag balaa Yàlla di la ci nattu?
Non, man d'habitude sax duma ko def, mais keroog daf ma ëpp doole.
Waaye Moytu ma laalante neex na comme ni nga ko xam nga yaa ko wax léegi, neex na torop, neexoon na.
Keroog moom.
Laalante mooy loo xam ne boo ci xasee ba ñam, ah, pour nga maîtriser sa bopp day doy waar de.
Man kay man kay Tey jii bu ma si rëccee dootuma ko def. Instant bi sama fit bi toogul, lu nekk maa ngi koy xalaat, moo tax ma ne xaaral ma woo la ba xam.
Kii neen da doon féete un an yi. Wax nga dëgg de, dañ doon féete seen un an de génn, seen un an de relation.
Waaw, un an de couple.
Mais ma chérie nag, wax dëgg Yàlla, gis nga ma chérie, Yaa ngi def lu dangereux, yaa ngi dugg ci lu dangereux, yaa ngi dugg ci lu neex, lu doy waar, mais lu dangereux.
Moo taxit
Parce que ma chérie, laalante de, wax dëgg Yàlla, chaque fois dama koy wax, nee naa leen boo ko xasee ba commencé, pour nga maîtriser wu day doy waar. Surtout lu gën a pire mooy boo nekkee ak koo xam ne danga koo bëgg.
Surtout loolu.
Boo nekkee ak góor goo bëgg, mu ñëw di fóonanteeg yow, bu bëggee fóonanteeg yow ba pare, xam na ne laal nga ba pare, bu doonee góor gu wëyu, ay waay, moytu leen ma góor yu wëyu.
Ba pare dafa xam sama point.
Góor bu wëyoo du la forcer laalante gi de. Merci Layla, du la forcer laalante gi de. Day ñëw ne la non, dañuy foo rek, dama lay fóon rek.
Loolu la moo wax ne.
Parce que góor goo nopp, góor goo nopp nga xam ne bu la jegee, man sama borom kër nob naa ko nobel, olof laay wax parce que dégg ko bu baax te mu ngi nelaw. Nob naa ko nobel goo xamante ne barki alxuraanu karim, jege rek bu ma ko defee mat saw sama tànk yi, barki rasulillah.
Kooku dama kaa nopp ba duma ko sax bëgg a jege parce que xam naa bu ma ko jegee après lii am.
Jege rek sama borom kër bu ko defee ma dee. Ma chérie, yaa ngi dugg ci lu, nee na ma yow ak yow yaa ngi dugg ci lu dangereux de. Ay waay, sama rakk ji, yaa ngi dugg ci lu dangereux de.
Mais bis ki dootuma ko def kay. Lii kay bu ma si génnee instant bi sama fit bi sax toogul. Depuis boobu ba tey damay nekk di xalaat bu ma si jëlee loolu moom sama yaay day naan malaajoo rek xaru benn yoon.
Wala mu rey la rek des toog.
May rey ba pare rey boppam.
Waaw, balaa ñaari bii yooyu yëpp di dem te dangaa bokk ak sa yaay, yow dong juru la, dangaa am say nawle yoo xam ne yéen a bokk yaay ji, balaa yooyu yëpp di ci am, te ngaa épargner loolu sa famille.
loolu mënu ko sax Non, damay épargner instant bi kay, su ma génnee si lii damay épargner. Ci instant bi
Moom man looloo ma jaaxal, nee na benn yoon la ko, waaye yow moom mun na kaa def benn yoon. Attends, sa ndaw li daa génn wala?
Non, man nag j'étais mariée bi ma nekkee xale, 14 ans lañ ma maye woon. Après mariage kii la woon rek. Ma
Yow kay yaa ngi doogay wax, moom dafa xas, moom ñamoon na, ma ne ko ñamoon na, 14 ans lañ ko maye.
Dañ ma maye woon bi ma nekkee xale, après bi ma amee ay 18 ans ma wax bëggatu bëgguma, ma divorcé. Léegi nag si laa daje ak kooku noonu.
Ok.
Mais en tout cas lii moom su ma ci génnee damay éviter yooyu. Keroog juste c'était juste une erreur, bëgguma ko woon def nag parce que bëgguma teg gàcce sama yaay. Mais erreur la woon, dootuma fa sax dem bay def yooyu, naa ko éviter bu baax. Mais lii moom su ma ci génnee lu ma duggati si génn si.
Ok, dinañ la gëm.
Ah, te may wisi xamul lu mu mën a conseil comme affaire bi demagul fenn, man naan ko sax au moins comme une semaine kese la am.
Pardon?
Je ne sais pas.
Loo wax? J'ai pas compris.
Comme par exemple, xam nga am na affaire yi boo ko defee une semaine yooyu noonu, su fekkee ne dara nar na am, peut-être am na loo xam ne boo ko naanee sax du am.
Léegi kan ngay laajte loolu? Man mii?
Ah.
Dégg nga li ma wax? Man ngay laajte lan ngay naan pour yàq ëmb bi bu fekkee ëmb mu ngi fa.
Non, man kay instant bi duma jaxasoo may bés.
Yaayee jaxasoo nag, ndax bi yaa ngi ma bëgg a tiiñal fii comme si man. Je sais pas, non, xam nga fi dofoo jinne jàpp la. Lii pour lan la? May bis si yow dangaa dégg ma ne la man yàqkatu biir laa wala man damay joxe loo xam ne day prévenir ay ëmb? Yow laalante nga xamoo ëmb nga am ëmboo. Yow léegi boo ëmbee, man ma conseillé la ne la naanal lii wala naanal la le, nga yàq sa ëmb, ñëw ne ma bés si man mi weex dunk rek.
Waaw.
Ma chérie.
Xaaral ma jéem a toog xaar Yàlla rek.
Waxuma la toog xaar Yàlla, mais boo toogee ba mu yàgg, demal nga jënd sa test balaa nuñ koy waxatee, nga def sa test grossesse, nga xool ba xam ëmb nga.